Asalaamaaleykum mbokk internet Kabir TV, ñu ñëw ak yéen ci xibaari bés bi te yemoo ko altine 5 fan ci weerum septembre. Ci kàddu gi ngeen ànd ceeg Soxna Fatou Gueye, ci xarale gi ñu feggoo ceeg Modou. Ñu wax ci politique ak lu soxal wàllum présidentielle 2024. Ni ki démb, kii di Malick Gakou di xamle ni day soobu si làngu ko présidentielle 2024 yi di ñëw, jiite parti bi di Grand Parti. Texte di xamle ni yéeneem ci réewum Sénégal bokk na si muy fexe ba dox tànki jàmm, waaye ñu respecté ak yelleef doomi aadama. Doon na candidat boo xam ne day fexe ba lii di wàllum yoon di am si ñëpp, waaye doon candidat boo xam ne moom la réewum Sénégal soxla. Niki démb ci dibeer bi 4 fan ci weerum septembre, ñu doon amal lii di wote Haut Conseil collectivité territoriale HCCT. Ndeye Maguette Lo nekk ci bopp liste départementale bu Dakar génn di ŋàññi doxalin kujje politique gi ci ni nu boycotté lii di wote HCCT yi, ba pare bëgg ñetti groupe parlementaire ci Assemblée nationale. Ba tey moom Ndeye Maguette Lo muy xamle ni ñii di waa kujje gi dañoo bëgg ab xaajalo ak manipuler lii di askan wi. Ñu des ba tey ci wote Haut Conseil collectivité territoriale HCCT, ba tey ak lii di résultat yi. Ñi di Commission nationale de recensement des votes war a daje talaata bi ñu dëkkma la ngir joxe résultat yi. Lu toll ci 6000 électeur ñoo war a tànn lii di Haut Conseil collectivité territoriale, war a toll ci 80 conseil, 70 yi des njiit réew mi moo koy fal, war a doon lu toll ci 150 Haut Conseil collectivité territoriale la. Ñu desandi ci politique ba tey ak ñii di waa Parti socialiste PS, ba moywul ci tas la ñu jëm ak coalition Benno Bokk Yaakaar, gannaaw ba ñu àndee ak njiit réew mi Macky Sall élection 2012 ba léegi. Te loolee sax ñuy daje ak taskatu xibaar yi niki tey ji ci altine ji 5 fan ci weerum septembre ak kii di Abdoulaye Gallo Diaw, membre du BP bu Parti socialiste, nekk tamit secrétaire national adjoint chargé bu TIC, bokk tamit ci cellule communication bi, ak kii di Amadou Sow, nekk membre BP, nekk tamit secrétaire national buy saytu wàllum organisation MNGS bu Parti socialiste, ak kii di Mame Binta Diagne, nekk membre BP, jiite tamit ndawi jigéen Parti socialiste bu Dakar, ñooy janoo ak ñi di taskatu xibaar yi ni ki tey ji. Taw bekk mbënn mi ñu utali ca Kaffrine, ca gox bi di Diamaguène sant, ndox mi moo ko daal di nangu, askan wa fa nekkee di dund ay jafe-jafe yu tar, daal di mex ba futtu. Lanu fa dige woon ba léegi gisuñu fa dara, rawatina ak ki ñu dénk wàllu ndox mekk assainissement di Serigne Mbaye Thiam. Ci Richard-Toll, ni ki tey ji ci altine ji, lii di Compagnie sucrière bu Sénégal CSS moo daal di explosé. Ñi di liggéeykat ya fa nekk ca usine ba daal di nañ leen rawale. Jamono yi xamaguñu lu waral explosion googee, bu ñu sukkandikoo ci SeneNews. Tàggat yaram ak gayndey Sénégal yi, match amical bi ñu waroon a amal 24 ci weerum septembre ak ñii di Bolivie ngir waajal Coupe du monde Qatar 2022, ñu waroon ko amal ca Autriche, dootuñu ko fa amale. Mi ngi amee fële ca Orléans ca France. Lii di convocation gaynde yi ñu koy xaara ngi bés yi di ñëw. Ñu des ci tàggat yaram ba tey ak Premier League bi. Démb ci dimanche bi, Manchester United moo am ndam ci kanamu Arsenal 3 bal ci 1. Ci seen ndam loole sax moo tax ñu jël juróomeelu place bi gannaaw seen ñeent ndam yi ñu tegle. Lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar. Ngeen di wéy di ànd ak Kabir TV. Ci kàddu gi ngeen àndoon ceeg Soxna Fatou Gueye, ci xarale gi ñu feggoon ceeg Modou. Jàmm ak jàmm si yeneen jotaay xibaar.